Laan bi ko Mansour Faye goro ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal Macky Sall fa wax ne moom fay jàppale Farba Ngom ci liñ ko bëgg a jaay doole, dindi malaanu kiiraayu député bi lépp ngir yóbbu ko ci yoon naan fañ koy xàttee. Mansour Faye fa wax ne Farba Ngom mësta gérer xalalu réew mi, musuñ koo dénk dara ci jamonoy Macky Sall. Lii ñu bëgg a def nag di ko xoolu ci yoon ak dindi malaanu kiiraayam bi du dara lu may fañ leen ko sant te politique a tax ba tax fa wax ne moom Mansour Faye fa tiit lool, fa ragal ci ëllëgu réewum Sénégal, maanaam fa nar a doy waar. Kàddoom yaa ngi ca Point Actu yéen a kaay laas yéen a kaay ne Mansour Faye kay fa wax ne man faa tiit, faa jàq, faa ragal ci ëllëgu réew mi. Wal Fajir yéen a kaay ne Mansour Faye fa ñaawlu liñ bëgg a def Farba Ngom te kenn santaandewut ko lu ma yàlla ju ndaw ja nga xam ne mooy Firawna bu cité kër góor gi moo ko santaana de. Sud Quotidien mel ni ko naan ko Mansour Faye yow fa ngay gaaruwaale ñemoo tudd ki nga bëgg a wax noonu, waaye waa APR yi ñoom fañ koo tudd directement, fa ñoo tuumal Ousmane Sonko ne moo nekk ci gannaaw li ñu bëgg a def Farba Ngom. Critique yéen a kaay naka moo taxit waa APR yi fa ñoo fas yéen a organiser résistance bu mag, maanaam ñàkkante ak nguur gi fi nekk ngir bañ ñu faagaagal leen, ndax fa ñoo jàpp ne Farba Ngom lii ñu ko bëgg a def li ñuy wax règlement de compte la. Yaw seetal. Ab bataaxal communiqué moom lañ génnee ñoom waa APR yi tuddee ko tooxi doono ak looxoor yi nga xam ne nguur gu bees gi fañ koo commencé jaay doole bëgg a salfaañe réew mi. Kuréel gu mag gi jiite APR nag ñoom fa ñoo laajte na ñii lan moo leen tax a jóg ci mbiru Farba Ngom yi fayantoo, ndax Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi waxoon na li ni mel ca Farba Ngom ba mu demee Matam, yeneen koy fàtte ci campagne bi. Wal Fajir yéen a kaay ne gaay yi topp bi ñuy topp Farba Ngom ak tëj gi ñu tëj militant APR yeeg tax na fi mu toll nii APR fa ñoo jóg taxaw ngir xeex ñàkkante gaañi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na doomu Macky Sall bi ñuy wax Amadou Sall moom it fa xam problème de, gaa yaa ngi ci ay tànkam, maanaam wàllu yoon fañ koo nar a jàpp moom it tëj ko kaso wala ñu xoolu ko déglu ko, ndax fa xam 13 milliards yoo xam ne fañ caa tudd Amadou Sall doomu Macky Sall. Point Actu yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yéen a kaay bi ne pôle judiciaire bi fa wax ne doomu Macky Sall bi Amadou Sall 2018 fañ koo tuumaloon ne moom fa jaay ay oto yu ñuy wax V8 yoo xam ne kenn dédouané wuñ ko, ay centaine de millions fa ka caa këlamti ko. Enquête yéen a kaay ne CENTIF fi mu toll nii fa ñoo nekk offensif de, mboolem ñu sàcc alalu réew mi, blanchiment capitaux wala ñu yónnee la xaalis ci xanam gu jaarut yoon, fi mu toll nii seen rapport yi fi fa tàng jër fa takkarnaase de. Yéen a kaay bi na pourtant nag CENTIF mii fa ñoo yàgg def seen liggéey, même bi fi Macky Sall nekkee waa CENTIF yi dafañ daan jël ay rapport génnee ko jox ko parquet bi, waaye si jamonoy Macky Sall yoon du ci def dara. Ku ñu wax ne kii jël na xalalu réew mi kenn du la xoolu, kenn du la atte te kenn du ko nangu. Léegi nag bi Jomaay ñëwee ak Sonko nguur gu bees gii rapport CENTIF yooyu fañ ko jox yoon na leen def leen seen liggéey. Moo tax fi mu toll nii am na ay ponkal ci réew mi, nit ñoo xam ne fa ñoo siiw am tur, du yàgg dara gars yi fañ la nar a jàpp, ndax gars yi ngi enquête ci xalal juñ jël ci réew mi te jaarut yoon. Sud Quotidien ne CENTIF kay seen rapport yi fa nar a toj réew mi de, ndax dégâts yi yooxu fa nar a jóge foo xam ne foogee wuñ ko fa, ndax tappale xaalis fa yàgg ci réew mi. 138 dossiers nag ñoom waa CENTIF yi examiné nañ ko ci 2023 bi, léegi 43 dossiers jébbal nañ ko parquet bi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Babacar Mbaye fi mu toll nii mooy directeur général bu bees tàq bu douane bu Sénégal. Démb la ko président Diomaye Faye fal. Naka noona Ndiaga Soumaré moom mooy directeur des enquêtes ca douane. Ngeen déggee ci ne Mbaye Ndiaye ak Issa Niang jógee nañ seen poste ya ba ñu remplacé leen. Bon acti yéen kaay ñi ko xamal. Libération na ko président Diomaye Faye yemut foofu rek de. Démb diplomatique maanaam ambassadeurs yi ñuy toogal Sénégal bitim réew am na ñu bëri fañ leen a fal ak ñu bëri ñoo xam ne fañ leen faa jëlee seen place yañ ne woon. Naka noona douane bi tamit fa ko yëngal. Le Soleil yéen a kaay na ko ba tey yemut fa de. Njiit réew mi Diomaye démb même programme xëyu ndaw ñi fi mu toll nii fa ñoo soppi tur wi ak concept bi doxalin bi la mu wax nag mooy fa bëgg ndaw ñi am xëy, waaye beneen façon bu mooy bi ko Macky doon defee ndax bu baaxutoon. Réew mi yéen a kaay ne Jomaay kay njiiti réew mi démb fa jël ay dogal yu bëri ci wàllu dem beeg dikk bi, transport bi, oto yeeg moto jakarta yeeg seen kayit yi ñu leen di laaj ak lam sàkku ñu defal ko jakarta maan yeeg yëpp ma nga ca biir, ba ci avion yeeg dem beeg dikk bi ci géej géej yëpp fa caa jël ay dogal. Le Soleil yéen a kaay na ko jëloon na beneen dogal bu yàgg nag mooy fexe ba dugal jàngam anglais ci jardin d'enfants yi ak école primaire yi. Yéen a kaay bi ne loolu doxalin bu bees la te lu baax la. Le Dakar waaye yéen a kaay fa ñoo xamal na tey jii la ñuy tàmbale li ñuy wax rentrée des cours de tribunaux ëtt attekaay yi. Wal Fajiri yéen a kaay ne njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa jël dogal ngir wàññi li état bi di dundee, rawatina nag ñi nga xam ne fa ñuy dem bitim réew naan ay mission état lee nag fañ koy wàññi bu baax. Leneen lu baax lu mu def moom njiitu jëwriñ Ousmane Sonko mooy dem gam dem réew Mauritanie la ko fa yóbbu woon di ay mission yépp fa caa am ndam, te bokk na ca fexe ba Sénégal ak Mauritanie diggante bi rattax ba mel ni ay doomu ndey, loolu xam na ko. Fexe na fa ba xaatim nañ fa signature ay accord ci wàllu napp gi, wàllu courant bi, kaaraange ñi nga xam ne ñoo dem bitim réew, wàllu infrastructure ak yeneen yi ni mel. Yor yor yéen a kaay fa jàpp ne Sonko fa caa xam ndam te lu baax la. Li baaxut nag te xam Sénégal mooy fa ngay gis ay médecins yoo xam ne fa ñuy jàng ba am xam-xam bàyyi fi Sénégal dem bitim réew di fa liggéeyee, wala ay pharmaciens yuy def loolu. Yéen a kaay bi nag xam ngeen lu ko waralam ñaareel salaire yi nga xam ne fañ koy fay médecins yi, docteurs yi fii Sénégal taxu koo bari. Léegi su ko defee suñ demee ay France ak yeneen réew yi fañ leen fay fay xaalis bu bëri. Beneen xaalis bu bari toll ci 5 milliards ak genn wàll moom la DER Aïda Mbodj financé.
Biñ ko faleeg léegi. Source a yéen a kaay moo ñu ko xamal. Waaye projet yañ fa déposé fa ñoo bari lool. 8667 projet moom lañ ca jot a financé. Wal Fajir yéen a kaay na ko faa la ci yokkal. DER 2025 bii 11 milliards moom lañ nar a financé. Loolu baax na. Leneen lu baax Sénégal mooy modernisation këru diine yi ci Sénégal, fexe ba ñoŋal ko, tabax yaag yi ni mel. Njiiti réew mi Diomaye Faye démb fa wax njiiti jëwri ni Ousmane Sonko na ko faa bëgg ngeen accélérer liggéey bi ci këru kilifa diine yi. Mu ne ko waaw. Scoop yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sud Quotidien dëggal ko. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne yarkatu ganaar yi nekk Sénégal fi mu toll ni fa ñoo nekk ci crise. Ganaar yaa ngi dee, produit yeeg jafe-jafe yeeg tax na fi mu toll nii borom kër yi fañ ko yëg de, ndax ganaar yi fa ñoo baax ci réew mi, ñoom fa ñoo ponkal, fa ñoo nooy, fa ñoo duuf, mën nañoo faj xiif. Wal Fajiri yéen kaay moom fa ñoo fàttali woykat bu mag ba Ndongo Lo bi mu génnee àdduna ak léegi mat na 20 at. Anniversaire bi mu génnee àdduna moo del siwaat. Yéen kaay bi ne waaye nag ba léegi mel na ni Ndongo Lo mu ngi dund de, ndax li mu woyoon di ay jàngale yaraka yeete ba léegi nit ñaa ngi koy déglu. Man de ba ma ca gën a neex man mooy woy wi mu wax naan loo mën a woy woy te woyu yonent Yàlla Muhammad sa woy wa amul njëriñ. Ma ne ko wax nga dëgg, kookoo jëra woy. Ba tax man faay woy jàll ca réew mi yéen kaay fekk fa xibaar bu yéeme. Yaw seetal. Ab étudiant médecine fa bëgg a liggéey ci ab clinique, tax mu dem defar ay diplôme yoo xamante ne baaxut, ne moom fa koo xam ngir ñu jël ko mu faj ca clinique ba, ñu jàpp ko. Yow fa ngay foxantu.